Ci Wally Seck Faramareen bi, sama doomu ndey, sama xarit. Maar, loo def baaxul. Man nit ñi dañuy def lu bon ñu leen di wane. Maar di def lu baax te du bëgg a siiw, te lu baax li ñaanan koo wañe. Man nag sa doomu ndey laa, sa xarit laa, sa yaay sama xarit la, sama xarit nga. Babacar sama xarit la, Seydina Ali sama xarit la, Njaga sama xarit la, yéen ñëpp samay xarit ngeen. Lépp loo xam ne nii maar def na ko ci lu baax, man Boss des Negri, may voix du peuple. Yàlla def leen Sénégal maa fa xew, maa xew Europe, mais tamit maa xew Amérique, xew Angleterre. Man mi nga xamante nii maay doomu Wally Seck, di doomu ndeyam, di xaritam, man maay wax li nga xamante si nii maar def na ko. Léegi nan ñëw ci maar doog a continuer ci sëriñ yi. Waaw, dama bëgg nag gars yi ngeen laalal ma kër yëpp ci Wally Ballago Seck, parce que kenn du moom. Damaa bëgg kër yi di jóg ci Wally Ballago Seck ma mën a continuer. Waaw, nan dem ci maar. Gars yi, damaa bëgg képp koo xamante ni yaa ngi ci live bi nga laalal ma kër yi ci Wally Ballago Seck. Garmi baa ngi nii, kii mooy garmi, kii mooy gor, kii moo teral yaayam, kii moo teral Sénégal, kii moo siggil réew mi. Man xooluma ay milliards doomu aadama, du moo géet, du benn doomu aadama budul ay milliards am. Billaahi du bàq, du wone ne am na xaalis. Tey day def te du ñi du wax. Wally Seck kenn du yow, yàlla nga gudd fan. Artistes yi dañ leen a man ci A, man leen ci B, man leen ci C. Vitamine yi nga xamante ni musique war na koo jël, naan nga ko ba toog. Mariane Sine may sa biige, may sa biige maar, yow xam nga bu baax ne bu may wax ci yow sama xol day laaj. Loolu moom du ma la ko wax. Su ma dee wax ci yow sama xol day yëngu. Wally Ballago Seck defati na jaroore. Jigéen gi nga xamante si nii waa social Dakar Buzz ñoo ko dugal, mu ne dafa bëgg a faju, 15 millions moo koy faj. Amul loo xamante si nii moom la ko war a mën a faje, parce que moyen yi demewul noonu. Wally Seck démb la toog, démb la toog ci saalam, yaa ngi dégg, di seetaan, di seetaan ànd ak booy yi, toog ci saal bi di seetaan télé ba mu yàgg ñu teg vidéo bi, mu seetaan vidéo bi, mu doy waar lool. Mariasine may sa biige am lu ko metti, mu yëg ne kii war na koo mën a jàppale. Ci la daan ne kii lijjanti leen ma numéro, ñu lijjantil ko numéro waa Dakar Buzz, mu woo ñooñu ñu jox ko numéro papay ndaw si. Wally Ballago Seck jot papay ndaw si, te ba muy wax ak papay ndaw si, papay ndaw si bëggul woon mu xam ne sax Wally Ballago Seck moo koy woo. Mu daan ne ko damaa seetaan léegi benn vidéo sama saal, benn ndaw soo xamante si nii day ñaan ndimbal parce que dafa feebar, dégg naa ñu ne 15 millions moo koy faj. Papay ndaw si ne ko déet, 15 millions 500 la. Wally Ballago daan ne ko indil ma document yëpp, indil ma papier yëpp, man Wally Ballago Seck jël naa ko en charge. 15 millions 500, Wally Ballago Seck jël na ko en charge pour faj ndaw si nga xam ne Dakar Buzz génne na ko. Kon Mariasine may sa biige, may sa biige maar, sama xarit, sama doomu ndey, sama nit, nit ku baax, xaritu waa Sénégal, ki nga xam ne Sénégal ñoo ko doyloo, waaye ki nga xam ne adduna bi ñoo ko bëgg, waaye ki nga xam ne day def lu baax. Man nee naa la sama télé maa ko moom, man sama télé maa ko moom, man sama télé mooy sama Instagram, mooy sama YouTube. Te yàlla defal na ma lenn maar, muy fu ma wootee adduna bi wuy si ma. Maar fu ma wootee Sénégal ñëw, fu ma wootee adduna bi ñëw. Man am naa droit tudd la sama télé ndax sama doomu ndey nga. Lii mooy sama télé. Man awma 2STV, awma fu ma lay tuddee ci écran yu nga ndey, mais fii fu ma la fi tuddee nga xam ne télé tudd na la. Bu ma la tuddee fii maar tudd say jaloore nga xam ne télé tudd na la. Mariasine may sa biige, may sa biige maar, barki alxuraanu karim loo dund doyul. Maar dag leen a man ci A, man leen ci B. Li ngay def doo ko wax, doo bëgg nit xamal la dara. Wally Ballago Seck, yal na yàlla guddal sa fan. Li nga bëgg ci carrière yal na la ko yàlla defal. Lépp loo xamante ni yootu nga ko sa carrière yal na la ko yàlla defal. Yaa leen mën de, doo seen moroom, da ngay def lu baax. Képp koo xam kaa bi ba mu amee, barki alxuraanu karim, man de man sam personnellement yaakaaroon naa Wally Seck sax ba ne woon xanaa Wally dina ko seetaanal boppam, jërul woo, jërul contacté. Te kaa bi ba mu amee, yéen ñi ñëpp ci live bi, yéen ñëpp seen xel war naa dem ci Wally Ballago Seck. Kaa bi ba mu amee, nan waxante dëgg, ku nekk bala ngaa xalaat waroon ngaa xalaat may Mariasine may sa biige, may sa biige maar. Ay waay, a Wally Seck dundal. Gars yi damaa bëgg bala maa dugg ci Serigne Mahfous Mbacké ngeen laalal ma ci kër yi ci Wally Ballago Seck. Gars yi laalal leen ma ci kër yi Wally Ballago Seck. Ma continuer tuuti ci moo gën ak Serigne Mahfous Mbacké, ki nga xamante si moo nekk doomu Serigne Modou Kara Mbacké. Waaw, moo ma contacté tey. Waaw, léegi laalal leen ma kër yi ci Wally Ballago Seck. Waa laalal leen ma kër yi Ci Wally Ballago Seck ñu mën a continuer. Gars yi, kër yi damaa bëgg mu bëri ci Mariasine may sa Biige, may sa Biige maar. Damaa bëgg kër yi di bëri, àdduna bi di ko gis. Waaw, ma doog a mën a kontaan. Waaw,